Ñu ñëwati rek suñu fait divers. Nee naa lii moom naqar ak tiis bi nga xam ne sénégalais yëpp a ko bokk, kenn umpale wut double meurtre bi nga xam ne amoon na fële ca Pikine, muy lu doy waar. Bambi mu nekk loo xam ne kii di Aziz Dabala ak Wali dafa am élément. D'accord, faatoon nañ leen fële ca Pikine ba jàpp nañ ñi def ñi leen njawteef. Nañ dem déglu élément bi, ñëw gën cee mën a xuus.
Liñ leen mën a wax moo di mandat de dépôt googee bu nekkee am na, ndaxte dafa am procès boo xam ne moom la dig defoon. Procès verbal bi da si bokkoon soxna si nga xam ne moo di Nabou Leye, ndaxte ñu bëri ñoo ngi doon wax Yàlla bu mu ca bokk, waaye procès verbal bi benn lam ca génnee lañ ca jàpp mooy la ñu doon jàppee ne xarit dafa doxoon si diggante Aziz Dabala ak Nabou Leye. Li procès verbal bi génnee, jàppal ne Nabou Leye moom ak Aziz ñoom ñaar ñooñee ay dañ doon génn. Beneen ki nga xam ne moo di Nabou Leye, jàppal ne DIC da koo déglu ñaari yoon. Ci déglu yooyee dañ koo déglu, mais benn bi dañoo gëmloo ne Nabou Leye yow moomee bokkoo ca li ñu ne ko nekk bokkoo si. Dafa am leneen lu mu firndeel. Li mu firndeel mooy Nabou Leye dañ ko bàyyi mu génn mu dem. DIC bi mu bëggee teg loxo ñooñee, dañoo bàyyi Nabou Leye mu dem. Nabou Leye bi mu demee, jàppal ne dañ ko doon déglu. Si loolee ñi nga xam ne jàpp nañ leen nakate moom ñoo moom moomee da doon communiquer ak ñooñu, looloo tax ñu jàpp leen. Beneen bi li nga xam ne moom lañ ca jàpp te ñu mën leen ko wax fi nga xam ne fa la ñu toll mooy mandat de dépôt day tegu ca ñoom. Enquête ba fam ca tàmbalee ba fam ca jeex moo di Nabou Leye moom moomee dafa bokkoon si ñi nga xam ne ñoom ñooñee ñoo tegg li nga xam ne moo di mbir bi. Beneen bi mooy biñ koy déglu ay kàddoom amul fenn foo xam ne méngoo na. Beneen bi mooy bi ñu bëggee jàpp ñooñee si Nabou Leye lañ ko jaarale, ndaxte dañ koo déglu deux fois, gëmloo ne ko moom moomee bokk ca, biñ ko bàyyee mu dem ca la am. Ñu bëri nag ñoo ngi wax si mbir mi, waaye lu ci mënti am mooy si wàllu mandat de dépôt bi fi ñu toll nii, bu nekkee ne loolee dafa tegu si ñoom, jàppal ne lu mu gàtt gàtt dinañ dem ñu waral leen benn juge boo xam ne moom moomee mooy àtte li nga xam ne moo di mbir mi. Lañ leen di toppee nag dafa bëri, wàllum vol da see bokk, waaye nag ay nit yu booloo ñoo xam ne dañoo assassiné nit, waaye nag beneen bi mooy koppar gi nga xam ne retiré nañ ko. Beneen bi si xale bi nga xam ne moom lañ tuddee Fallou te waajuram andi ko, kooke jàppale ne caméra de surveillance moom si boppam, caméra googee da ko firndeel woon ne ko bi ñu jël xaalis boobu si la bokk, waaye comme afro la defoon dafa wotu. Ginnaaw gi nga xam ne waajuram def na li nga xam ne moo di yëfi responsable, moom moomee moo jël ki nga xam ne moo di doomam, ndaxte da doon bañ famille Aziz Dabala fay si doomam, mu andi ko fi nga xam ne moo di DIC. Fi ñu toll nii li ñu leen mën a wax moo di juróom-ñaari personnes yi, moo di juróom benn góor ñi ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Mandat de dépôt bi li ñu amagum si information, ndaxte am na ñetti oto yi nga xam ne génn na, ñoom ñoo ñee ca la bokk.
En tout cas métti na trop Bambi, mu nekk loo xam ne xewoon na fële ca Pikine. Man nag ab métteel laa ci am, parce que man je peux pas imaginer jusqu'à présent Nabou ak relation bi nga xamoon amoon na ko ak Aziz. Tey bu njëkk ñëpp bu ñu doon wax dañ naan génne leen ci Nabou, génne leen ci Nabou, ndax mënu cee bokk. Tey Nabou ñu koy compter parmi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk. Noo ko gisee?
Waa di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla la ñu jógee te ci Yàlla la ñuy dellu, ndax ku li nax si saay xatin mawtin, bakkan bu ñam dund yi di nga daal di ñam dee. Du benn meurtre rek, double meurtre la, mu nekk lu ñaaw, mu nekk lu métti. May masawu seeni waajur, di masawu yaay Abdou Aziz Dabakh, mère bu digne, mère bu jullite, mère bu courageuse, mère bu am yar, mère bu gëm Yàlla. Mère bi xaw ma ko, mais vu que bi ñu koy defar interview ak ñoom Ndeye Guèye, Oumou Sow, sama xarit yooyu ma la nuyu au passage, wax ju rafet la wax, waxu jullit, waxu xam ne Yàllaa ko joxoon, Yàllaa jëlaat. Certes sama maam daan na wax ne nit bu deewee ñu ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla yéexee ñu, nee na taxul Yàlla yéexee ñu. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet, moo jara ñaan itam, ndax nañu Yàlla yéexee taxul Yàlla yéexee ñu, ndax kenn du romb àppam, kenn du romb bësam itam. Di wax police Sénégal, gendarmerie ak ñëpp, tous les enquêteurs du Sénégal, mention spéciale à vous tous, chapeau. Di wax itam ñenn ci sénégalais, parce que lu jig njaaga ñooy njaag. Je me suis dit que ni ñu ngi ci 18 millions d'habitants, 18 millions d'habitants sénégalais, 18 millions d'enquêteurs. Nañu téye tamit ci yu mel nii. Si on est 18 millions d'habitants sénégalais, 18 millions d'enquêteurs, ku nekk taal sa live di wax, am fit, ñeme Yàlla, ku nekk di joxe ay affaire. Enquête bi bañ koy def huis clos, lii génne tamit yenn enquêtes yi jaaxal na ma. Bi njëkk Nabou njëkkee dem, non, police dañoo aay bañ enquête ku mu dem ñibbi. Nabou di zële yaakaar ne moom rey na gaynde. Du ma ko wax sax Nabou, li ko Pape Mbaye di wax laa koy wax lay ndax man ba nii nii may wax ak yow.
Du ma Yàlla, du ma yón, du ma xutbu sama, ndax looy wax na nga wax sa digganteeg Yàlla. Loo xam ne fekkeew ma. Man boobu maa nga coonu Touba ba di dem. Touba laa yégee lii xew, Touba laa yéegaatee information yi di am. Mu métti ma yàq sama mbana gi tuuti, sama xorom si ëpp. Barki Seydina Muhammad, damaa jooy jooy jooy. Man damaa bokk ñoom ndey ak baay. Certes Aziz xamoon naa ko. Bi may mujj message anteeg moom sànq rek maa ngi koy wane, mooy bi nga xamante ne veille Tabaski bi ma dugalee bi baawa estate, mu naa ma vraiment bi baa war nga maa may sa shérif bi, xale bi elle est très belle macha Allah. Loolu laa mujjee wax ak moom. Xaw ma lay lay, musuma koo gis, xaw ma téléphone am. Barki Seydina Muhammad, bi rey bi amee laay doog a seetaan ay épisode te róoru bandi rek la doon joué. Kon kooku man sama yoon nekko ci, saxaluma, royuma, dàquma. Fanaan na guddeem gu njëkk ci kaso, yéenewu ma ko, yéenewu ma ko très sincèrement, parce que jigéen laa, waaye jigéen doo bon. Te ku mu doon it yow it tey ji maar de taali ma jël ko ci ñoom Adja Ndiaye Kaolack wala Jooja Jaañ wala ñoom Aji Sila Maroc, samay amida wala sama man mii, su ma dara daloon sama yaay ñi ma gën a jege lay njëkk a balaame wala samay mbokk. Nañ waxante dëgg, bu ci taxutoon laale ci jàpp naan du fanaan, parce que kenn sosalu ko ci sama xalaat bu gàtt. Parce que mënoo ñu bàyyi la nga dem nga jëlaat sa téléphone di ñaabaay jolle nekk ñu ngi la def sur écoute. Ñu ne détawaay nga ñëw wax oo ay magam, te yow nga yor caabi ci li ñu wax. Gone ga Waale numéro 2 yor caabi ci li ñuy wax, Aziz yoroon caabi ci li ñuy wax. Yow nga mën a am courage woo magam ju mu mbokkal ndey ak baay ne ko maa ngi woo diw jotuma ko, damaa bëgg a daaj kër gi, mais borom kër gi nee na foo ay mbokkam toog. Bu ñu naxante Nabu, bul fooy sa xel mi, bul protéger kenn ngir lor sa bopp, bul xam dëgg ngir bañ a wax. Gis nga fi ne lii ñaaw ñaaw na ba pare, Aziz la leen ëpp bopp, waale yi leen ëpp bopp, ndax xale bu amutoon bopp mënut a gaawee nii, ndax nit rey na fi nit ñu toog at sax doog koo xam, mais rey gu gaaw a gaaw gi nii, gu ñaaw gi fii lu ne fi am na fi. Ne woon naa leen fii maam Cheikh Almaxtu waxoon na ko, nañu sang réew mi balaa muy ëpp loxo, deret ji bëri na. Fii la fi taximaan taxaw ci station, puusal maa la njëkk a jëkk, ñu ne ko tiré ko bal. Fii la nit taxaw nopp naa la nopp ma la, barki Dembo Njaay mu tiré bal. Mais pourquoi tiré bal yi ba kañ? Ne woon naa leen fi itam ñun jigéen ñi nañu xam lu ñu nañ nàmpal suñu doom yi, dañu war a am allaitement maternel. Waaye yow biberon xaj bu ne nga jox, meewu golo gi, meewu xaj bi, meewu sàcc bi, mais xale bu jógee tëjum réew dina matte, dina gajje, dina agressé, parce que dañ la nàmpal nga ne doo nàmpal parce que sa ween day daanu. Yaral nga ne doo yar, yóbbul daara nga ne déedéet, kon du dégg tubaab. Te nañ xam ne nag fi mu toll nii, ñun réew mi ñu toll nii, billaahi technologie avancé na à ce que waxoon naa leen un jour, nee naa leen li tax Sénégal ñu bokk ci meilleur enquêteur du monde, fenkat yi ci koñ bi, yàqkat yi ci koñ bi, ñi nga xam ne fekkee wuñ sax dañoo ñemee jamanga fëgg dana wax ci paan ak siwo ne ñoom fekkee nañ. Xoolal ñu ne ci diaspora bi li ñu wax yépp, ñooñu njëkk am ay information, te ñun ñu nekk Sénégal te ñun xamuñu. Mais y a problème. Inde bi fan lay suusee ou fan lay sennee, lan la? Nañ ñu wax exact lan la. Ma leen di waxaat yéen reykat yi, bakkan for na for goo xam ne Yàllaa moom bakkan, war a jël bakkan indi ñu ci àddina, war ñoo yóbbuwaat, ngeen di yóbbu wante ka lekkante ka dëmmante. Billaahi wallaahi tallaahi, ku yaakaar ne boo reyee boo tëddee di nga nelaw, doo nelaw. Te na bu gisuma la de enquête, mais li ma liir tey ci Facebook bañ naa la dugal nañ la, firi nañ la ak nangam, jooy nga, stressé nga, may nañ la communication, nga woo say parents. Na bu tey bu fekkente ne nii ba tey yaa ngi xool sa diggante ak Yàlla te xam ne ñaaw na ba pare, set takk nga ba pare, dootoo set set, say avocat mënuñ laa dëbëx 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 ba nga génn. Na bu boo génnee tamit di nga traumatisé, na bu di nga sukkose bu dee yow gor nga sa diggante ak Aziz lëndeeg mari la bés doxul ci diggante bi. Na bu yow li nga am ci aar Aziz amu ko, certes am nga tur, na bu am nga oto, Aziz amul oto. Na bu fenal nga Ndeye Ndiaye Tyson, nee nga moom moo doon cant. Ndeye Ndiaye def na sorti, seetaan naa ko démb, nee na moom cantut turam ci internet bi la ko déggee.
Ki yow ki doon cant moo tuddee boppam Ndeye Ndiaye Tyson.
Waa léegi yow beneen bi topp ñu ne dita, waaye yow yaa wàcc Aziz ci buntu këram, nga wàcce ko dem. Léegi ña fa nga wàcce ñooñu nan lañ xamee ne Aziz dugg na ci appartement? Yow nee na yow yaa jël téléphone Aziz, envoyé Aziz gone gi Dabala message ne ko ñëwal dama laa soxla, wàccal. Ñu ne dita, waaye yow bi ay magam ubbee, yow nee nañ yow lëy lëy yow yaa ne mag ji ubbil duus wi xool ndax ku def Dabalaa ngi ci. Bu ñu naxante na bu dee jigéen nga te yaa def li tax nga ci rib, man de dogoo naa yow àddina ak àllaaxira, te yal na la Yàlla gën a weer, Yàlla bu la Aziz raw. Bu dee lii ñuy wax yow ci nga, billahi wallahi talaa ñuy jullit, yow bu dee lii takk nga ci, yaa rey ñaari bakkan wala nga reylu ko wala nga takk ci, Yàlla bu leen ko raw.
Mais attention Bambi, attention parce que
nag xam nga comme enquête la te jugé guñ ko moom, bu kenn mënul wax ne moom moo def wala deful.
Déggoo, dama ne ko bu dee man nee naa ko bu dee, je pèse bien mot, je pèse bien, nee naa ko bu dee Non, déedéet.
Am na sax ci te bañ a rey. Parce que Organiser affaire bi.
bu dee man li ma wax leer na.
Parce que dégg naa ñu ne daf ko def juste pour nañ ko xëpp xaw ma genre.
Ak lu mën a xew.
Ñee ak lu mën a ñoom ñoo ñëw rey genre.
Xoolal, même ma terminer foofu Modou, man dama ne li ma wax dafa leer nañ. Je répète et je la dama ne Modou lëy lëy yow bu dee Ak ku ko mën a def.
Ak ku ko mën a def.
Nee nañ set ngeen, jàpp nañ set yëpp. Kenn ki dafa watu woon, papaam jàpp na ko, yóbbu ko ci yoon. Dañ ne yéen set ngeen, mu xam ñu dañoo des, mu xam yéen la wala du yéen. Je pèse bien mes mots. Su dee yow la, yow Nabou, man waxuma ñu góor ñi, sama yoon nekku ci ñu góor ñi, mais yow mi nga xam ne Sénégal ku la xam ab Aziz Dabala la la xamee. Yow Sénégal loo am tey Aziz Dabala moo tax nga am ko. Tey benn mbokkam dëggulul boppam ne yow yaa rey seen mag wala yaa rey seen doom, koo wax ñu ne xalaatuñ ko, kenn mënu la see boole, kenn mënut a nangu lool, parce que yow lan, Aziz moo la dugal ci théâtre, bañ la ëmbalee à bas âge, Aziz moo la géré, Aziz moo la téye, moo la taxaw, moo la dugal ci métier, moo lay tiitaroo. Non non non, maa jigéen dafa métti. Su fekkente ne laa la wax yow Nabou ci nga bokk, Yàlla bu la Aziz raw, lii maa ko ñaan. Bu dee ci nga bokk laa la wax, Yàlla bu la Aziz raw ak keneen ku ci takk.
Bu dee dëgg la de, war na ñëpp, war na waa kër Aziz. Ki ci mel ni yaay Aziz, keroog bañ ko interroger, li mu wax waxu ci dara lu ñaaw, lu du ba ma demee ñu won ma Nabou, génnee ma Nabou ak gars yi, dafa yuuxu. Ba tey mère bi nangu wax lu ñaaw. Gis nga frère Aziz tamit ni mu wax, bu ñu yàq diggante bi, Nabou ku baax la. Ah, en tout cas bett nga ñu de. Ak ma jigéen, en tant que jigéen, en tant que jigéen, waxum rey ay góor lañ ko doon déggee, tey ñuy dugg ba naan jigéen bi moo organisé lii yëpp.
Waaw, c'est normal que famille bi am mbetteel, parce que xaawuñu ko ci woon moom. Wax dëgg Yàlla, mbetteel la ñuy am, te Sénégal baaxoowuñu di gis lii. Man ca am na seen théâtre yoo xamante ne wax dëgg Yàlla boobu la ñu gënoon nekk xale, te boobu ba tey maa ngi gis ñi ngi doon ànd te dara. Waaw, si li ñu doon gis. Parce que leneen nag mën na am lu ñu xamul. Waaw, kumpa moom la ca ne nit mënoo su faa àgg, sa bët lu sa bët sori sori mënoo faa àgg ba jotee si. Waaye daal d'après man li may gis, ñoom ñaar seen ànd fa mës a rafet. Mais man ba démb dama toog ma gis ay séquences yu nga xamante ne nii moom ndaw si joué woon na ko ci benn
Emprise.
Waaw, su ma juumoon. Moo tax ma ne parfois gis nga yenn rôle yi sax buñ la koy joué loo du waroo ko nangu, parce que tey amaana ku xool loolu rek.
Loolu acteur la rek.
Mais daf waaw, c'est vrai que personnage la loo xam ne yëre la booy sol rek, mais parfois nit yi mën nañu dem jël loolu ba mu nekk obsession ci ñoom, parce que boo déggee ñu ne la gang la, te fee aussi gang la woon, donc.
Mais ñi def casting tam dañuy xool li diw rek xam ne kii mën na
Waaw, xam nga yaa ngi may fekk si ba léegi. Mais bon, bref, loolu kii la woon rek. Mais beneen mbir mi ma si wax rek mooy que ni lii lépp rek, ñun suñu jëm bopp dañu war a xoolaat suñu àndandoo yi, parce que li ñuy wax rek, yow yaay xam sa bopp, waaye ki ngay àndal xamuloo ko. Nit mën na di nekk ak yow tous les jours di la wan ne bëgg naa la, fekk au fond bu sañoon tey jii nii lu ñaaw rek lay gis si yow. Mais li si graaw rek mooy kii mi ngi koy rappeler tout à l'heure, def sa jàpp naa ni nga def sa mbir ba pare nga dem di def comme si yow de rien n'était. Te enquête yi li ñu jot a dégg ndéggum mooy que ni téléphone am moo ko feeñal, mais surtout ñun encore waroon nañu defaat bu baax a baax attention ci téléphone yi. Parce que nit ñi ñoo ngi koy jël di ko utiliser di ci def loo xamante ne nii ñoom duñ ci bàyyi xel, te ëllëg mën na jur loo xamante ne nii mbetteel rek lay jur. Beneen bi mooy ñi nekk ci réseau yi, ku nekk di indi sa version, ba da ngay dem ba sa tëdd sax ngay xalaat wax yi ni muy bëri, da nga naan ñii nii ñoom lan moo leen di genre yóbbu ba ñuy dem ba di wax yenn yi, wax yi salte yi nga ciy dégg, rawatina nag koo xam ne dëddu na ba noppi. Te dañu taamu di faral di wax de nit de su dëggoo, su dëddoo, loo xam ci moom lu baax waxal, loo xam ci moom lu ñaaw noppil nga maanu. Mais ku nekk yaa ngi wax di wax di wax di wax wax yi salte ci ko xam ne dem na ba pare. Ay ñaan la soxla, Yàlla suñ borom yéggal ko te yërëm ko. Te aussi bëggoon naa keroog rek maa ngi toog di ko wax, ma ne gis nga coow li ba mu baree, parce que ñun d'habitude bu ñuy seetaan yenn comme Crime District, dañuy faral di gis ci réewu tubaab bi su problème amee juste rek wala meurtre am wala yenn yi, procureur dafay génn gindi askan wi. Mais Sénégal ñun baaxoowuñu def loolu. Moo tax dama dem ba benn moment sax ma ne procureur dafa waroon a génn alerter ñii nga xamante ni nii ku nekk yaa ngi yor sa làmmiñ di ŋawte ŋawte di wax, te yow da lay leer ne ni ngay wax tey buñ la woowoon ne la ana preuve yi, looy wax ŋaanga ka ñeppe naan ma dañ maa woo wax ma ko, dañ ma lii, dañ ma lii, fekk yooyu yëpp lu mën a ñàkk la. Ma daal jàpp naa ne ñoom war nañu xoolaat bu baax a baax liggéey bi, changer méthode, te képp ko xam ne da nga ci wax lu la leerul aussi ñu woo la laaj la lii nga wax foo ko teg. Kanta Nabou Leye nag, comme dañu ne Ba léegi nii présumé la. Juge bi moom mooy ubbiwaat dossier yi pour xoolaat ak yi ni mel ak yooyu noonu. Nañu bàyyi di wax ne moom la, moom la, moom la, parce que c'est même si su fekkee ni setalu ko itam, àdduna day dox. Parce que Modou mi ngi koy expliquer démb xawma bëti ci ne États-Unis li tax ñu bàyyi ay peine de mort ak yooyu noonu, da nga naan jël ni da ray ko ba noppi, dem ba ci biir fekk affaire yi, données yi changé, te bu boobaa day gën a gën a gën a metti. Mais aussi tamit, vu que nag tamit dañoo am diine muy l'islam, Yàlla suñu borom ne ku rey rey leen. Loolu aussi tamit mën na nekk loo xam ne lu ñuy waxtaane waat la. Bu ko defee rek meurtre yi daal di fiy jeex, incha Allah.
Incha Allah, xam naa moom gën a màcc ci foofu noonu. Alaaji Modou, noo gisee insécurité bi nga xam ne am na ci réew mi, bu ñu demee nag ba ñuy rey nit ñi ak ay paaka, ndax mus ak ay bal rayal, pistolet, mu nekk loo xam ne ba pare fekk la nag ba sa biir nekk, te gis nañ liggéey bi nga xam ne takk dere ñu ngi koy def, est-ce que tamit jotul ñu gën a taral liggéey bi? Waaye tam ndax mën nañ cee mucc, ndax nag bu ñu demee bañ lay fekk sa biir néeg moom, loolu moom du liggéey takk der.
Waaw, maa ngi jaal famille ñaar ñi génn àdduna, muy Aziz ak kii bi. Man Aziz xaw ma ko personnellement, wax dëgg fa Yàlla, mais dafa nekkoon di liggéey ak sama benn xarit, sama benn grand Alioune Ndiaye ci Pikini Production. Voilà, yaakaar naa benn yoon daal laa ko mos a sax tase ak moom foofu noonu ñuy tourné VIP Sañse. VIP Sañse Pikini fi mu nekkoon ci à côté lañ ko doon tourné quoi. Mais xaw ma ko personnellement, mais dee bi moom Sénégal yëpp la metti, wax dëgg fa Yàlla, ndax nit koo xam ne xam nga dee nit dina feebar faatu am problème, wala sax mu accident sax am problème, mais nit kuñ fekk ci këram rey ko, loolu moom dafa ñaaw. Léegi nag man ñi nga xam ne dañu leen a jàpp ñëpp, du ma ci incriminer kenn, kenn du ma ko ci incriminer. Yoon moo am lu muy doxee. Nit soo ko jàppee dafa am délai boo xam ne yoon dafa ne ci nga koy téye, soit da nga koy bàyyi wala da nga koy yóbbu kaso. Nit mun nga ko yóbbu kaso te fekk ne deful. Boo xoolee décision procureur bi, dafa ne daf leen yóbbu instruction, mooy enquête bi jeexagul. Comme enquête bi jeexagul nag, man du ma ci sori. Wax dëgg fa Yàlla, du ma ne diw la, du ma ne diw la. Dégg réseaux sociaux yi ngay dégg, te réseaux sociaux yi ñi la ci wax kenn amul accès ci dossier bi. Loolu aussi moom mooy dëgg. Leen li ma jigéen wax, d'accord naa ci ak moom, mooy procureur waroon na génn communiquer ñu xam. Mais bu fekkee procureur li mu yor ci information doyul pour communiquer aussi, kenn mënu ko forcer pour mu communiquer. Loolu aussi mooy li am. Léegi nag wax ji moom du ci gudd. Ñi faatu ñu ngi leen di ñaanal njégali Yàlla. Ñi ñu jàpp ñu ngi nekk gum di xaar seen jugement. Bu nekkee dañoo coupable, li yoon wax dina ko def, li ci yoon wax dinañ ko def. Bu fekkee coupable lu ñu, dañ leen bàyyi ñu delluwaat seen biir kër. Ay arrestation la, ndax peut-être ku ci nekk am na link bu la lié ak sa morom. Yoon jàpp na la. Man nag affaire bi li ma ci mën a wax mooy sénégalais yi, lii waxi sëñ Abdou Lahad bi ñoon, dama leen koy waxaat, ñoom xam naa dégg nañ ko. Bari pexe juba ko gën. Bari pexe juba ko gën. Nit ñi nañu dellusiwaat ci diine. Waxuma su ma ne diine, waxuma lislaam kese de, ndax christianisme sax ànd nanguwul lii nii. Maanaam diine yu révélé yëpp, amul benn diine bu ciy prôné violence wala nangam. Kon nit ñi nañ delluwaat ci diine.
D'accord.
Xam ne àdduna bi liggéey moo fiy joxe teraanga.
Merci beaucoup.
Sàcc di mun ngaa rëcc tey de, waaye ëllëg bu la ci fekkee rek, waaw, musiba naaru lay. Lii am nag, am na wax ji bari na, ñi génn nañ àdduna, nañu rafetal seen ginnaaw. Wax ne diw lii la, wax diw lii la, diw lii la, diw ak lu mun a doon, kenn waru koo rey. Waaw, léegi nag am na ñu avoué parce que dafa wuurul, xam nga affaire dafa leerul. Même élément bi ñu teg nii, procureur fi muy entendre ñii nii, journaliste amu fa accès. Information yi génn dafa bari, spéculation bi dafa bari. Léegi nag procureur dafa wóoroon, non, xam nga sax police ma Bambi wax la benn affaire. Police dinañ joxe fausse information pour am la vraie.
Loore nit ñi, waaw.
Police des fois nga ñëw ñu ne suspect bi day ñu ngi suivre piste bu wóor, ñu ne ñu ngi koy repérer nañ ko Tamba, jox ko journaliste yi, journaliste yi génn ne suspect bi day repéré nañ ko Tamba, fekk boobu ñoom ñu ngi coach suspect bi Thiès gi war ko jàpp. Dañuy joxe fausse piste pour suspect bi génn. Xam nga bu ñu nee da nga koy jàpp Tamba, yow nga rey, nga dégg ne ñi ngi lay topp, yaa nga Tamba, kon da ngay naan enquêteurs yi ci beneen piste la ñuy jaar. Kon man naa génn, booy génn ñu lay jàpp. Ñoom am nañu seen moyens yu ñuy enquêter. Dama bëgg a wax ne information yi nga gis ci Réseau yi yëpp, bul ne police moo ko génnee, non, du gaw ma ko, gaw ma ko. Léegi nag du ñàkk nit xam benn enquêteur woo ko mu ne ah, dossier bi lii nangam yi nangam, mais information tout le temps ki la koy jox da lay manipuler, mu vrai mu fausse. Kon nañu def ndànk. Bu fekkee ne enquête bi bouclé, instruction la ñu nekk, ah, mooy dañuy continuer enquête bi. Enquête bi bu ñu ko boucler, Yàlla ñu Yàlla may fekkee bu ñu demee procès ba ñoom ñu taxaw wax, mun na am mu leer, malgré procès sax leeralu ko. Ndax comme ma jigéen li mu wax fii léegi, Amérique dañuy def, day am état yi def peine de mort. Li tax ñu ci xaw a deltu ginnaaw, dañuy rey nit toog 25 ans gis ne kii ndekkee dañ ko tuumaaloon donc du moom, te pourtant dañ ko jugé basé wu ci ay fait ba condamné ko à mort. Déedéet, xam nga loolu beneen débat la, xam nga loolu beneen débat la, xam nga loolu beneen débat la. Man du ma ne waaw wala peine de mort, du ma ne non wala peine de mort, man loolu du ma ko wax. Ndax peine de mort du yëfu diine benn. Ndax Amérique, non, non, su ma nee du yëfu diine, maanaam am na ñu koy àtte wootu duñu ay jullit, loolu laa bëgg a wax. Waaw, mais bien sûr Amérique.
Du obligatoire.
Amérique, non, non, Amérique état yi koy def ay Texas ak yooyu, mais nekkuñu ay jullit. Te pourtant ku rey nit dañ lay, ku ba rey nit dañ lay rey. Kon dama bëgg ne maanaam même bu ko diine tuddee, di suñu diine bu ñu nekk muy sax, même bu ko tuddee fait de société la, maanaam dañoo jàpp ne mbir mu mën a régler lii la.
Am na ñu koy def te duñ.
Voilà, léegi nag am na diine yu bari, bon, christian yi xam, en tout cas l'islam daal dafa ne l'islam yem, xam nga fii nag problème bi mooy dañuy wax ku rey nit dafa, l'islam yemul foofu de. Ku sàcc dañuy dagg sa loxo.
D'accord.
Ku njaaloo dañ lay rey. Dama bëgg yëpp bu ñu koy boole, ñu boole ndoo yëpp ñu waxandoo ko quoi. Pas ñu bañ a sempi peine de mort rek, ku rey nañ la rey. Ku njaaloo dañ laa war a rey. Oustaz, dëgg la non? Ah non, déedéet, ku am jëkkër njaaloo.
Dañ lay dóor bu dee célibataire.
Waaw, non, dama ne ku am jëkkër njaaloo dañ lay rey. Waaw kay, loolu laa moo tax kon dama bëgg bu ñuy wax ne buñ tànn rek peine de mort. Bu nekk daal dañoo bëgg daal ñun ñu àtte woo chariatu, nañu jël lépp lu charia andi ñu teg ko ci taabal ji.
D'accord.
Ñu xool noonu nu ñu koy waxtaanee. Waaye buñ ci sempi rek peine de mort. Léegi nag fu may daanelee, temps bi guddul de, damaa li ma wax guddagul de. Bambi bi moo jël temps bi, tax Bambi li ñu ci xam ñun xamuñ ko ci.
5 minutes.
Waaw, fi may daanelee mooy nit ñi bu ñuy dem ak passion, li ñu nit ñi bu ñuy dem ak passion, crime mook àdduna ñoo ànd. Ñaata émission moom ci émission bi?
5 minutes.
Crime, waaw, crime moom ak àdduna ñoo ànd. Sénégal population bi day yokku, faw criminalité yokku. Waaw. Gis nga Amérique gi ngay wax ni nii. Amérique daanaka minute bu nekk dañuy rey benn nit.
Tëjal na.
Waaw, boo demee xool chiffres yi, on te parle de 1300 crimes ci 100 000 habitants.
D'accord.
Parce que réew buy yokk, réew buy yokk, population bi di yokk, nga gis yenn jikko yi di émerger, criminalité di gën di yokk. Léegi nag état bi moo war a am taxawaay. État bi nag mënul kër gu nekk mu teg fa policier.
D'accord.
Mais quand même mën nañu wut ay méthode de dissuasion yoo xam ne dina gën a atténuer et puis mu am sécurité de proximité. Fi li ma bëggoon wax mooy ASP, ASP, non, sama temps de parole la.
Eh, temps bi jeex na.
ASP.
Oustaz ñëwagul.
ASP, oustaz dina wax ASP.
Oustaz.
Agence de sécurité de proximité. Biñ ñu koy jaay di ko andi Sénégal, dañuy waxoon ne ñoom dañuy def sécurité de proximité. Kan mooy gis fi koñ ci ASP taxaw fa? Kon nañu xoolaat réforme yooyu noonu, ñu fexe am sécurité boo xam ne dafay jege askan wi. Malgré crime mënuñ ko éviter, mais quand même ñuy mën di prévenir ci yenn yi.
D'accord, waaw, jërëjëf. Voilà, oustaz di ma door fii.
Heure bi jeex na tàkk.
Ñaata yoon?
Waaw, mais c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Moo jël temps bi ci criminalité.
Seen yéen ñaar, yéen ñaar.
Da dem ba.
D'accord, ak nuyoom bi, nuyoom 10 minutes la nuyoo.
Man li may wax loolu weesu waxal.
10 minutes la oustaz Ñëwal ci li ku rey ñu rey la bi.
Waaw, man li may wax mooy.
2 minutes.
Problème bi.
Yéen est-ce que du da ngeen sàcc heure bi?
Problème bi, problème la boo xam ni problème bu doy waar la. Dégg naa ci xarit, dégg naa ci papa yu baree baree bari am na ci. Semaine bii rey nañu sept personnes. Semaine bii juróom-ñaari nit rey nañu leen. Am na xale boo xamante ni moom nee nañ sëriñam moo ko rey, ab sëriñam. Am na koo xam ne taximaan la, rey nañu ko. Am na koo xam ne biir këram lañ ko fekk, rey nañ ko. Yëpp ci semaine bii la am, plus Aziz Dabala ak Boy Waly bi. Li am solo ba am solo mooy peine de mort la ñu war a teg ci table ji. Man nag l'islam laay wax. Néew ma fi wax waxu bakkan, néew ma fi di am lu may teg. Man li may wax mooy li Yàlla wax. Yàlla nee na ku rey nanu la rey. Su fekkente ni ñoom juróom-ñaari personnes yi ñoo ànd def complot bi, li war ci àtte nañ ko teg ci seen kaw. Wax kenn du ko raay. Coow lu bari na. Xoola ñii def, ñi ma gis ñii def ñëpp, ku ci nekk ak sa gis-gis, ñi waa bitim réew yeeg, ñi ne ci TikTok yeeg, détails yi, ku ci nekk xoola ñoom ak yow ak man ñoo ci yem. Mbiru justice la.
Justice rek ñoo mën a génn comme li nga wax sànq, te carte gi ci taabal ji mu leer. Waaye su fekkente ni laa di parce que nag moo di ñun liñ jàng mooy inna kayda seytaane kaana daif. Seytaane pexem lu tuuti la, du lu ngand. Waaye Yàlla nee na inna kayda kunna azimun. Ñoom jigéen ñi, Bambi, Didi, ma jigéen, mën nañoo tukkal réew mi te duñu génn Solution TV yi. Yaa ngi may dégg? Nabou Leye, Nabou Leye, coow li bari na waaye weex na saf na ca. Yàlla rek a xam na. Comme Yàlla rek a xam, dañuy jàppati ni Yàlla rek a xam. Da ngay gis Sénégalais yi dañoo am sax yërmande ci moom. Ñu bari bu doon seen sago du doon moom. Ñu bari Sénégalais yu bari bu doon seen sago du doon Nabou Leye. Waaw Modou, su fekkee Nabou Leye la nag, l'islam dafa maanu de. Gis nga peine de mort nañ ko teg ci taabal ji. Modou, ëppoo Yàlla yërmande. Ah yow moo Diouf, ëppoo Yàlla yërmande. Yow Didi, ëppoo Yàlla yërmande. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yaa jàng jàng nga ko, an nafsu bi nafsi. Yàlla waxul ni nit ki rey na rek nañ ko rey. Dañ koy topp li nga wax sànq, di enquête, di enquête, di enquête ba mu leer nañ. Bambi bàyyi nga ni ki rey te tey ko day def diya. Ki rey te tey ko, ki rey Aziz Dabala te tey ko laa wax. Ki nga xam da ko rey te tey ko, 100 gileem lay teg ci taabal ji. 100 gileem wala 100 nag. Moo du calculer 100 nag, benn nag bu ne 300 000, 30 millions la Bambi. Ki rey te tey ko laa ni sariya nee na na teg ci taabal ji 30 millions. Waaye ñu rey doomu jàmbur, am ñu ko rey, problème yi bari ci. Faut qu'on se dise la vérité. Amul raay raayal, amul neexal. Su fekkente ni Nabou moo ko def, def na lu ñaaw.
Ki rey te tey ko.
Dama ni su dee Nabou Leye moo def lii ak li ñu wax, déggoole déggoole ma de déggoo.
Su dee moo
Non, attention, attention, su dee néew ma moo def de, déglu, non, may la émission bi day bëgg a jeex.
Su dee.
Day bëgg a jeex. Su fekkente ni laa ni lii ñu tuumaal Nabou moo ko def, attention Bambi, ñun liñ jàng mooy gaynde gaynde, déglu ma, déglu ma rek, moo déglu Damay exemple.
Jàpp nag.
Parce que Nabou Leye moo gën a fës ci affaire yi, moo gën a
moo tax ma ne Déglu, attention, xam nga fu may waxee.
Tur bi laa bañ nga tudd.
Nabou moo gën a bett ñëpp.
Xam nga dañ ko ci tudd mu fës ci. Xam nga dañ ko tudd Modou mu fës ci. Mais ka rendi, ka rendi, ka rendi, ka rendi, dégguñu ne Nabou Leye moo tëral Aziz jël paaka dawal ci kawam. Dégguñu loolu.
Kenn rendi
Rendi amu ci, rendi
Merci. Waaw, bu dee jam la. Ki jam, sariya nee na nañ ko jam. Modou, sariya foo dem mu topp la. Faut qu'on se dise la vérité. Xoola Modou.
Débat bi du peine de mort.
Moom laa ni Moom laa ni déglu Modou, Modou.
peine de mort. Waaw, non, loolu débat bi.
Modou, tey jii doon sa frère la. Wuyu ma. Bamba, si c'était moi, du ma tëdd de.
Billaay dëgg la.
Lu leer laay wax, Sénégal lañ ne.
Nga ne bu nekkoon Waaw.
Bu doon man la Souleymane Diaw. Mu leer ma ni diw moo rey sama frère.
Man ne dama koy rey.
Man ak
Boo ko reyee yoon tëj la.
Def na ko Lii la
Boo ko reyee dañ laa war a rey yow. Non, non, si boo ko reyee yow dañ laa war a rey. Non, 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 non.
Lii la l'islam
Demeewul noonu de. Non, demeewul Ok, non, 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 loolu, voilà, loolu demeewul moo da koy leeral, da koy leeral.
L'islam daf ne doo fayul sa bopp.
May leen.
Xam nga yow oustaz boo ne ku rey sama rak. Bambi ne la ma rey ko.
Waaw, déglu Modou, même ma ñëw.
Xam nga Bambi dafa sous-entendre que loolu ngay Warul demee noonu de.
Kaay wax ma ñëw, maa ngi ñëw.
Waaw, bu nekkee loolu dinañ rey dafa jeex.
Dinaa ñëw ci loolu.
Waaw, Modou, ñëw, waa ñëw.
Voilà.
Xam nga nee naa la ki rey te tey ko.
Waaw.
Non, même bu reyee te tey ko, yow famille bi amuloo droit dem rey ko.
Dama départ Déedéet, déglu ma.
Waaw, loolu dama ko Bambi wax ko Bambi.
Déglu, waaw, loolu Bambi déglu ko.
Waaw, wax ko Bambi, ok, wax ko Bambi.
Xam nga fu may waxee Modou.
Waaw.
L'islam lu mu def moo gën lu mu deful.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Yàlla xam na ni nit ñi bu dee ku rey reyuñu la, reyante dina mujj am.
Ah, bien sûr.
Xam nga sunu borom xam na loolu, moo tax mu ni wa man yaqtul la sunu borom wax, ku rey mu'minan jullit mutaammidan yaa ko tay.
Ñu rey la.
Yàlla ni fële an nafsu bi nafsi, bakkan bakkan rek, wala aynu bil ayni, bëtt nga bëtt bëttal. Non, dañuy waxtaan.
Non, mais li Bambi wax erreur la tamit.
Waaw, non, comprendre naa, mais réglé waat nga ko, corrigé waat nga loolu. Mais nañu dellu si rek ci l'islam wax.
Waaw.
Peine de mort, l'islam peine de mort la wax Modou. Xam nga Bambi laaj na la ko sànq. Xam nga Bambi laaj na ko sànq. Mais peine de mort la l'islam wax. Mooy ku rey nanu la rey. Léegi nag loolu dafa doon lu dama ni nabu nabu nabu.
Waxul peine de mort kese.
Waaw, ma ñëw, ma ñëw, ma nabu xaritoo dégg nañ ko ci.
Waaw, loolu moo ci choqué.
Bambi xaritoo.
Nabu nabu loolu moo ci choqué nit ñi rek, Voilà, loolu moo ci choqué nit ñi.
Léegi nag kaay ma wax la. Borom xam-xam bi nee na mal mar u ila hadisun baada fakun hadisan hasanan liman waxaa.
Lu mu tekki?
Nee na koo gis muy dox ci ñun ñii scénario nga. Aziz fi mu toll nii scénario la. Dee na fi mu toll nii ginnaawam te Modou bari na lu ci xew. Coow yi bari na ci. Dem nañu ba dégg ci cas bi problème homosexualité. Coow li bari na. Ñu naan xaalis bi fii la jógee, xaalis bi faa la jógee. Am na yu ci xew yu baree bari. Comme dafa nekk ci loxo procureur, yenn détails duñ ci mën a sori.
Mais xam nga luy problème Problème bi bokk na ci ni
Wax loolu amuñu xol. Bu ñëwoon seen mbokk dee duñ wax loolu.
Oustaz, même xaalis bu jógee ci keneen.
Dama ni.
Koo xam borom ñaari tur la, waxoon nga ko fi, nee nga mën nañ koo lekk.
Attention, déglu li ma wax. Paasu Màkka la, yaa ngi may dugal ci beneen gàmm. Bu lox loolu nit ñi di ko dégg.
Mu ngay
Ndax loolu mi ngi dugg ci beneen gàmm, loolu moom yaa ngi may dugal ci beneen détail, waxuma loolu de.
Tëjal oustaz, tëjal.
Li am solo daal, waaw, non déet, waxee ma ko ni mu ko waxee. Man paasu Màkka laa la wax. Sa doom bu doonee góor jigéen sax yëkkati xaalisam ni la am charia nee na bul lijjanti fu mu ko jëlee.
Tëjal oustaz.
Yaa ngi may déglu? Non, xam nga góor jigéen, xam nga l'islam bari na kuñ naan góor jigéen nga, raykatu nit nga, te l'islam dani Déglu, déglul.
Moom. Fekk du moom.
Waaw, non, xam nga moo taxoon ma bañ ñu yóbbu ma fa.
Waaw, mu ngi lay yóbbu, ngay dem, yaa ngi dem.
Li am solo.
Temps bi jeex na tàkk.
Waaw, li am solo daal dama koy tëjee. Cas bi cas bu sensible la, cas bu doy waar la. Ñi ciy wax nañ ci teey, xamuñu ci tous. Ñi ci wax xamuñu ci tous. Ñi ci xam tous mooy non, il faut qu'on se dise la vérité. Ñi ci xam vérité bi, ñi ko xam police la, tribunal la. Ñu ngi ni pat, ñooñu ni pat, nga yor sa làmmiñ di mbel mbel.
Li ngay wax c'est tellement vrai.
Waaye fonto waaye.
Démb bi ñu invité benn policier ku yor communication bi di ko laaj ci dossier bii nii.
Ah, ba pare Waaw, bi nga Ba pare
waxu ci. Te pourtant xam na ci dara. Kon ñi fi nekk di wax nañu noppi.
Ba pare diri maa ngi daaneel sama kàddu. Mbay ma ñëw baam bi, maa ngi daan may ma ñëw baam.
Am na ñu ci woo, am na ñu ci woo.
Ba pare nañu féliciter la police, nañu féliciter la police, nañu féliciter ñi procureur, ñi nga xam ne ñoo ci nekk gérer affaire bi, lijjanti ko bañ naan mi ngi bëgg a leer.
Vite fait.
Waaw.
Waaw, ba ma Toog dinañu dagg, toog dinañu dagg de.
Fi mu jeexee naqari na ma loolu.